Professeur.
Waaw.
Mbëggeel mooy lu nga xam ne doo ko xool gis ko, doo ko làmb daj. Te buy dugg ci doomu aadama du tàggoo. Lan mooy mbëggeel, professeur? Keroog commencé woon na ci lu doy waar. Ndax nee nga lu dangereux la. Waaw, léegi lan mooy mbëggeel ak lu tax mu dangereux, professeur?
Waaw, baatu bëgg.
Bëgg.
Baatu bëgg. Au vrai sens du terme, dafa ëpp nit di ko jox nit wala objet wala alal wala nguur wala doom wala jabar. Baatu bëgg dafa diis ci ñooñu. Boo leen ko defee loru lor leen. Boo bëggee mën a dund ak say soxna, say wayjur, say doom ci bànneex ak tawféex te kenn du alku, kenn du gaañu, da nga leen di sopp, ndax loolu lañ àttan. Àttanuñu bëgg bu Yàlla moo àttan bëgg. Bëgg Yàlla moo ko créé. Énergie la, yëg-yëg la, sensation la, sentiment la boo xam ni du couleur, mënoo ko exprimer, mënoo ko wax, mënoo ko tudd, mënoo ko laal. Yàlla moo ko créé, mu nekk benn leer. Leer googu mu dugal ko ci ruux nit pour nit bëgg ko moom Yàlla. Ki njëkk bëgg ci àddina mooy Yàlla ci boppam. Ki mu njëkk bëgg ci àddina bi mooy Seydina Muhammad. Seydina Muhammad, ki mu njëkk bëgg ci àddina bi mooy Yàlla ci boppam. Ca boobu ay arwaax lañ, boobu ruux lañ, jëmm amagul. Ci bëggante boobu Yàlla jël na ni kon bëgg nañ ma ko def man, yéen ci seen biir ngeen soppante. Mu ne mel ni beneen degré bu ñu ko wàccee ci beneen dimension, maanaam mu mel ni bëgg bi dañ ko indi ci beneen palier, palier bu gën a suufe tuuti, mu nekk sopp, mu nekk bëgg boo xam ne du la lor, maanaam kooku du la gënal sa lépp. Gis nga Adama ak Hawa, xam nga lan moo tax Adama bi mu génnee aljanna, Yàlla daf ko réere la teqaleeg jabaram 100 ans.
100 ans ñu réeroo.
100 at la ñu réeroo ñoom ñaar. Parce que Adama dafa bëggoon Hawa, te Yàlla nanguwul nga bëgg ko keneen ku dul moom. Wa mina naasi man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka xubbillahi wallazina amanu ashaddu xubban lillahi. Mu ne am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy jël ay nit bëgg leen comme niñ ma waroon bëggee man Yàlla, te man Yàlla maa yeyoo, maa mérito ñu bëgg ma. Dégg nga wax waaw, mahabba mooy baatu bëgg. Mais bi muy wax ci diggante ñaari way dencante, waxul baatu bëggeel seen diggante, xamul mu wax cofeel.
Cofeel.
Wa min ayatihi an xalaqnaakum min azwajan li taskunu ilayha la wax. Ma def ci seen ñoom ñaar pour que ngeen di dalee ci ñoom. Wa jaxala baynakum mawaddatan wa rahmatan, maa def ci seen ñaar ñoo seen diggante ñoom ñaar ñooñu cofeel ak yërmande. Ñaar yooyu moo jik nit. Sa jabar, sa doom, sa wayjur, da nga koy sopp ba pare yërëm ko. Boo ko defee moo gën ci moom, moo gën ci yow. Waaye boo ko bëggee lor ko loolu. Adama nag comme dafa bëggoon Hawa, moo tax mu def erreur bi mu def. Parce que Iblis bi mu dikkee ci Adama ni ko lekkal ci garab gi, Adama dafa lànk, xam na ni yow seytaane nga. Kon Adama réerul, xam nga kon doful. Mais soxnaam bi mu dikkee ni ko lekkal, dafa lekk. Lu tax mu def ko?
Mbëggeel.
Dafa faible moo tax, wala dafa bëgg soxnaam moo tax, wala dafa bëgg lu neex jabaram, yërëm jabaram moo tax? Ban la si? Parce que dafa bëgg Hawa, am ci moom faiblesse. Hawa ci Adama la jógee, mais Adama bi Hawa di jógee ci moom mooy ngi nelaw, moom mi boobu mi ngi nelaw.
Yëgu ko.
Yëgu ko. Dafa xeeb.
Mooy ci faaru càmmoñ bi la ñu lu naan ci faaru càmmoñ la jógee.
Jëmm ji moo génn ci wetam, du faar en tant que faar, yaxu faar mais jëmm ji dafa mel ni, waaw, dafa mel ni loo kulune mu génn ci moom di rocceeku, di dem, di duplier wu comme benn fleur buy divisé wu en deux wala benn cellule buy divisé wu en deux ba nekk deux cellules identiques.
mi, dañ naan
Hawa noonu la génnee ci Adama ba ñu xet taxaw na le. Booba Adama mi ngi nelaw, mu toog nag jàkkaarloog Adama nii di ko xool. Adama nekk ci énergie bi sax, mu ne xefet yow gis rek sàkkaarloog jigéen bi rafet bi toog jàkkaarloog moom rek, automatiquement mu bëgg ko. Jóg rek jubali ci moom. Mais Hawa bëgg na Awa Adama, mais moom mi ngi am sago toog di ko xool quand même. Jigéen mën na la bëgg ba pare toog jàpp njàmburam.
Muy sago.
Sago moo fi.
Waaw, góor jigéen bu bëggoon 195% mën na toog jàpp njàmburam. Góor nag bu bëggee 25% rek di taltal yi wax dama laa bëgg, dama laa nangam nangam, te fekk 25% dong la bëgg. Boo ko déggee coow lu bare li da ngay def moo gën a bëgg, fekk moo gën a desee bëgg sax. Moo tax Aadama bi mu ko gisee rek moom dafa jóg jubali ci moom. Ñu ne ko déet, defal daan kii nekk bu sa soxna, foog nga càng ko. Mu càng ko, ñu may ko ko. Daf ko cangee 20 salaatu ala nabi, julli ci yonent bi 20 fois, mooy càng li mu cangee Xawa mu nekk soxnaam.
Mooy càng wi nga ne.
Moom la cangee Xawa.
Loolu lañ ko mayee.
Moom lañ ko mayee.
Salaatul fatiha.
Salaatu ala nabi.
Salaatul ala nabi.
Waaw, dañu Yàlla da nga ko kii du sa soxna, foog da nga koy càng ñu may la ko mu doon sa soxna. Mu xalaat lan la koy jox biir aljana, loo koy joxe?
Waaw.
Mu ñu ne ko da ngay julli ci yonent bi 20 fois, mu julli ci yonent bi 20 fois.
Kon man su ma jullee si yonent bi 20 fois nii mën naa.
Temps yooyu.
Déet.
Temps yooyu, parce que yow am nga loo joxe.
Yow fi nga nekk àddina, xaalis am amalante nañ ko fi, mais aljana kenn amul xaalis, kenn amul looy jox, looy may kenn.
Dëgg la.
Donc lépp, ñëpp am nañ lépp, kon foofu amul looy may kenn, mais fii ci àddina am nga loo mën a maye. Mu léegi nag ci loolu lañ ko maye nag, mu am mbëggeel ci Xawaa ba tax mu def erreur boobu.
Mu lekk.
Aadama nekk biir aljana di fa dund, di dox ba mu yàgg, mu xëy benn bis, Iblis nag mi ngi wër aljanna, bëgg naa dugg ci biir aljanna pour fexe ba perturber, ba jaxase, ba gëlëmal Aadama, ba génne ko aljanna, ba li ko Yàlla di tere, muy garab gi mu ko naan ko bu ko lekk, mu lekk ko. Loolu la Iblis bëgg, waaye Iblis mënul dugg aljanna parce que aljanna c'est bien protégé. Booba Aadama mi ngi aljanna ak Xawa ak benn picc bu ñuy wax jàmb, nee nañ jàmb la, waaye picc la rek bu rafet, ak jaan. Ñoom ñeent ñi ñoo nekkoon biir aljana di fa dund, ak yeneen xeetu rab yoo xam nag ñoom yeneen rab la yoo xam décor la rek. Ñu nekk fa ñoom ñeent di dund, Xawa ak Aadama, bu ñu yendoo ci garab gii, bu ngoonee ñu fanaani ca kër gële, bu ginnaaw subaa ñu dem seen palais ba nekk dëkk sàngam, bu ginnaaw waat subaa ñu dem seen beneen palais ba nekk dëkk sàngam. Noonu la ñuy dundee, di kaf di ree, amuñu benn stress. Aljana amul stress, amul routine. La routine du la sonal, amul routine nga nekk fa sonn chaque jour, répétition chaque jour. Non, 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 chaque jour il y a quelque chose de nouveau, chaque jour, chaque seconde, chaque minute, lu bees mooy am, lu bees, lu beneen goût, beneen découverte, beneen couleur, beneen ñam bu neex, beneen fruit boo xamul woon, beneen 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 amusement, beneen passe-temps. Aljana constamment, 24 heures sur 24, tout le temps ay day am ay nouveauté. Te pourtant même boo stagné woon ci benn, toog ci benn rek, doo am routine parce que doo ci doyal. Bu ñu taxawoon aljana ci jour bi ni mel rek, nii du amul changement, nii lay mel tous les jours, yow da ngay bëgg du am changement, parce que aljana ña fa nekk, bu bëccëg jotee dañ naan bu guddi ñëw, parce que dañuy jàpp ni bëccëg bi ni mu neexee, guddi gi mënu ko mel, dafay yàq suñu journée rek. Kon dañ naan bu guddi gi bu mu ñëw. Waaye bu ñëwee ba guddi gi jot, ñoom waa aljana dañ naan bëccëg bu mu ñëwaat, parce que dañuy gis ni guddi gi ni mu neexee, bëccëg bu ñëwee daf koy yàq rek. Bu mu bët set la ñuy wax, waaye bu mu bët set na guddi gi continuer rek, na guddi gi continuer rek, nañ sax ci guddi gi. Waaye bu bët setee encore dañuy regretter waat, daal di waat bu mu guddi waat, nañ sax ci bëccëg bi, parce que jàpp nañ lu dikk rek, dañuy gis ni jàpp ni ñoom du amaat lu gën a neex lii, mënut a nekk. Loolu la ñuy gëm waa aljanna. Aljanna noonu la ñu fay dundee. Moo tax dëkkuwaay la boo xam ni bul xalaat ni am na looy am àddina laan, ah waaw, ndax lii danaa ko fa am. Am na ci loo xam ni boo ko fa demee ci aljana doo ko fa soxla, parce que la fay nekk da koy dàq milliard de fois. Waaye lépp loo am ci àddina, épanouissement boo fa am, di nga ko fa am 10 milliards de fois ak yeneen ak yeneen i façon yoo xam ni waa àddina mosuñu ko xam, yeneen xeetu plaisir, yeneen xeetu passion yoo xam ne waa àddina mosuñu xam existence am. Yooyu da nga ko fay fekk ci aljanna. Moo tax du dëkk buy sàppi, du dëkk buy soof, du dëkk buy am routine, kenn du fa stressé, kenn du fa angoissé. Plaisir, bonheur moom ngay nekk bu intense constamment. Aadama ak Xawa nekk ci loolu, Iblis di wër. Booba jaan daan na génn aljanna di duggaat. Jaan génn aljanna, Iblis gis ko. Booba jaan dafa am ay laaf, am ay tànk. Jaan ba fa nekkoon doon fa dund, jaan ba nekkoon foofu doon fa dund, dafa amoon ay laaf, am ay tànk. Jaan boobu génn, Iblis ni ko: man de damaa bëggoon a dugg ci biir, waaye damaa xamul lu may duggee, ndax doo ma dugal? Jaan bi ni ko: waa man nu ma lay dugale? Man mënu ma laa dugal ci biir. Mu ne ko: aha kay, da ngay ŋaang, man dinaa soppaliku ngelaw dugg sa biir. Bu ko defee boo duggee ba ci biir nga ŋaang, ma génnaat. Jaan ni ko: waaw, loolu mën naa ko. Jaan ŋaang, Iblis soppaliku ngelaw solu ko. Jaan ji ni fër naaw dugg ak moom biir aljanna. Iblis loolu ko dugal aljanna. Mu ne cëpp biir aljanna, jaan ji ŋaang, Iblis génn bàyyi ca moom dangar. Jaan jooju doxe ca am dangar, waaye jaan jooju amul woon dangar. Mu dox ñëw fekk Aadama moom kese fi mu nekk, moom Iblis. Mu dikk ñëw nuyu ko, ni ko: yaa Aadama, na nga def? Mu nu fayanteeg moom. Mu ni ko: man dey doom mag laa. Waaye Aadama xamul kii kan la. Iblis ni ko: man dey doom mag laa te yàgg naa fi lool. Dama laa gis nag am ci yow ñeewante, yàgg sa soxna si. Moo tax ma am lu ma leen bëggoon a bàyyiloo xel. Ni ko: ndax xam nga lan moo tax Yàlla bañ ngeen lekk garab gële? Adama ni ko: déedéet. Iblis ni ko: bu ngeen ko lekkee dootoo leen mën a génn aljana bii mukk, dootu leen fi mën a génne. Te bu yàggee sax yéen di ngeen di mujj nekk ay Yàlla. Te Yàlla nag dafa namm bis mu génne leen yéen ñaar, yàgg sa soxna, daf leen di génne ji rek.
Moo tax nag mu bañ ngeen lekk ko, ni ko nag mag laa, yàgg naa fi, dama laa baaxe loolu. Aadama xaw a jaxasoo tuuti ba si yàgg mu fàttaliku la ko Yàlla ni woon: Aadama, Yàlla moytul seytaane, sa noon la, daf lay génnee aljanna. Donc Aadama buñ ko gaaw critiquer, ndax Aadama amul dara ci histoire. Aadama mu benn histoire bu muy jàngate dara. Xam nga yow di nga jàngat ci lu bari ci li passé ba tax nga xam looy def. Ah, lii du ma ko def. Keroog sama maam ba mu ko defee, keroog yent Yàlla Moussa ba mu jaaree fële, keroog Seydina Mohamed ba mu waxee lii, keroog Alaaji Malik ba mu nee nangam nangam, keroog ba Seydina Limaamu Sëñ Tuubaa nee nangam nangam. Kon yow am nga historique yooyu jàngat ba tax nga xam nooy def, xam looy moytu, parce que gis nga ko, vous avez les preuves, dañ la koy nettali. Keroog ba yonent bi defee lii, lii la def. Keroog ba Firawna defee lii, lii la ko Yàlla def. Keroog ba Abu Jaahil defee lii, lii la ko Yàlla def. Keroog ba yéefari defee lii, keroog ku baax ko ba muñe lii, lii la ko Yàlla fay. Donc vous avez de quoi ci loo mën ni mën nga si jàngate ba tax nga xam fooy teg sa tànk. Mais Adama amul histoire bu muy jàngat, ndax moom mooy début de l'histoire. Te Yàlla benn leçon rek la ko jox, benn leçon rek la Yàlla jox Adama, mooy moytul Iblis, sa noon la. Foofu Adama réussir na ko, Adama réussir na ko. Bi ko Yàlla ne Adama moytul Iblis, sa noon la, waaye néew ko moytul sa bakkan, néew ko moytul sa jabar. Yàlla moytuloowu ko ñaar yooyu, moo tax foofu la échoué. Mais fi ko Yàlla moytuloo, échoué wu fa. Yàlla ni ko Adama moytul sa seytaane, sa noon la. Moo tax bi ko seytaane waxee loolu, Adama xalaataat la ko Yàlla waxoon, ni ko yow seytaane nga. Seytaane ni fër dem. Kon donc moom défendre na ci li ñu ko xamee, li mu jàngoon, li ñu ko xamaloon, li ñu ko méfier woon, xam na ko ba wattu na ko. Mais Adama, Iblis dem ci Xawa. Xawa moom kenn wax ko dara, kenn jàngalu ko dara, kenn néew ko moytul kenn. Moom ci moom la Iblis dikk ni ko: doom, ndax xam nga lan moo tax Yàlla bañ ngeen lekk garab gi? Xawaa ni ko déedéet. Mu ni ko bu ngeen ko lekkee da ngeen di nekk ay Yàlla, bu ngeen ko lekkee Yàlla dootu leen mën a génnee fii aljana bii, te Yàlla dafa namm bu ci kanamee mu génnee leen fi yàgg si jëkkër, daf leen di génnee, loolu la namm. Léegi nag bu ngeen lekkee garab gi du leen mën a génne, moo tax mu bañ ngeen lekk ko. Man nag loolu dama la koy baaxee rek, bay boo nga seet noo def. Xawaa automatiquement il cherche pas à comprendre, dañ ko wax rek, mu ni ko fu garab gi nekk. Moom xamul fu garab gi nekk, moom Xawaa ndeysaan. Iblis xamul fu garab gi nekk, mais dañuy picc boobu ñuy wax jàmm ne nañ moo xam fi garab gi nekk. Moo ne ko xam naa ko. Mu ne ko kaa leen dem ma yóbbu leen. Moo leen yóbbu ñoom ñett ñu ànd. Bi ñu egsee, Iblis ni ko garab gaa ngi nii, wattal. Xawaa ñëw witt benn doom, dara xew. Mu xàmp ko, sàqami ko, dara xewul. Mu wann ko, dara xewul. Mu dagg beneen indi la Aadama. Iblis ni ko yóbbul sa jëkkër mu lekk, ndax bu lekkul lay génn. Xawaa ñëw ni Aadama lekkal. Ndeysaan, gis nga Iblis dafa échoué, fa la Awaa réussir. Fi seytaane échec, fa la jigéen réussir. Mu ne ko lekkal. Aadama ni ko est-ce que lii war naa ko lekk, wóor na? Mu ne ko yow tamit lekkal rek, te du maa ngi nii lekk naa, dara jotuma. Góor gu baax gii xam nga ni li mu wax kay daf ñoo na ma dimbali rek, lekkal ci daal di koy raay raay di ginnaaw gi nax naxal ko. Ndeysaan Aadama xaw a hésité ba mujj gi mu hésité ba saag mu jël fruit bi, jiixi jaaxa, mu yàgg mu xàmp sàqami. Naka la xàmp sàqami rek, Yàlla ni Jibril dawal. Jibril ñëw téye boli ga, mu goqiwaat ko. Ñaar daf ci nekk. Lan moo tax Xawaa dagg na fruit bi, Yàlla waxul dara? Mu xàmp ko, Yàlla waxul dara. Mu sàqami ko, Yàlla waxul dara. Mu wann ko, Yàlla waxul dara. Mu ñëw ba ci Aadama jox ko ko, Yàlla waxul dara. Mais Aadama dafa xàmp rek ñu agsi ci kaw, ni ko lu tax bësal goqil, mu yàbbiwaat la mu wann, la mu sexoon. Parce que Aadama la Yàlla responsabilisé, moo tax góor la Yàlla responsabilisé. Aadama la Yàlla jox responsabilité wu Awa. Moo tax bi Awa defee, Yàlla du ko wax dara. Bu fekkoon ne Aadama dafa ñëw ni song Awa, ni ko lu tax nga def lii, lu tax nga lekk lii, nangam nangam, waroo koo def, bàyyil, kon Yàlla du leen fa génne. Donte ne Xawaa lekk na, kon Yàlla du leen génne, fa la leen di bàyyi. Mais moom mii kilifa gi di borom kër gi, moom moo incliné wu. Moo tax Yàlla ne wala xadd ahidna ila aadama min xablu fa nasiya, mu nasaxal ko.
Man kat dénkoon naa Aadama ci lu jiitu ay ndénkaane, mooy na bul na nga moytu Iblis ak garab ga, bu ko lekk, nangam nangam. Yàlla nee na mu nasaxal ko, mu nasaxal ko. Ndeysaan, walam yajid lahu hasban, fekkuñu ko mu nekk ku dëgër, ku am pas-pas ci li mu nekk, maanaam mu fas loolu dëgër ci, dëgërul daal, maanaam ku fragile la. Loolu nag góor yëpp daf leen di arrivé. Bul jàpp ni Aadama dafa faible, ndax fii amul benn nit bu musul sa jabar def loolu loo xam ne yow xam nga ni lii du yoon, jaaduwul, mais nga nangu ko. Sa jabar sant la benn affaire: damaa bëgg nga def lii, nga def lii, nañ dem fii, bàyyil fii, tëjal fii, tijjil fële. Am yu mu la ordonné yoo xam ne yow sa conscience xam nga ni jaaduwul, waroo ko def, mais quand même tu le fais. Pourquoi? Pourquoi nga def ko? Est-ce que da nga faible moo tax, wala da nga bëgg sa jabar moo tax, wala da nga yërëm sa jabar moo tax? Ban la si? Pourquoi góor léeg-léeg jabaram def loo ko loo xam ne xam na ni du yoon ba pare mu def ko? Ndax bëgg jabaram moo tax mu def ko? Loolu question bu ma leen di laaj la. Wala faible moo tax mu def ko, dafa faible rek, wala dafa yërëm jabaram rek moo tax mu def ko? Nan la ñuy xàmmee ban la ci? Moo tax Aadama jàmbaar dëgg mooy Aadama, jàmbaar dëgg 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 mooy Aadama, ko amul zéro histoire nga résister quand même li mu résister lépp ci benn faute bu ndaw boobu rek ci lañ ko defee, lañ ko def lépp. Yàlla ni kon nag génn leen sama kër. Ñu ñori seen sër yi ñu soloon, muy choix yi ñu soloon biir aljana, ñoreet mu naaw, deseetuñu dara. Ñu fobi xob. Ndeysaan, ba léegi am na ay xeet yoo xam ne boo fa demee da ngay gis ni ay xob la ñuy sol, ay xob la ñuy jël wërale ko seen digg yi nii, takk ko, ay xob yu rëy takk ko. Noonu la Aadama ak Xawaa doon solo. Aadama ak Xawaa noonu lañ solo ba jóge ba génn àddina, amuñu yére, musuñu am yére. Àddina bi ñu fi nekkee musuñoo am yére ñoom ñaar. Noonu lañ solo ba génn àddina, jël ay xob rek taf takk. Xawaa jël ay xob takk, wërale ci ndiggam takk, jël ay xob taf ci dënnam takk, jeex na. Boo xoolee def naa race boobu, xaw ma ban xeet la, est-ce que du ñi dëkk ay Fidji, île des Fidjiens yooyu ñooy solo noonu. Da gis jigéen ñi dañuy sol benn genre xob yoo xam ne dañ ko def nii ci seen dënn, takk ko fii, mooy masqué, mooy jouer rôle soutien-gorge bi. Am tamit du ñu teg seen digg takk ko, mu mel ni jupe, day mel ni jupe parce que xob yi dafa rëy, day ñëw bay jege oom yi. Noonu la Aadama ak Xawaa doon solo ba ñuy génn àddina. Façon yére boobu la ñu am, xamuñu yére, musuñu ko am, yaramu neen rek, torse nu rek. Wallaay ndeysaan, Yàlla ni leen génn leen, yéen cinq ñépp génn leen, ngeen doon ay noon. Noonu lañ génnee Aadama ak Xawaa aljanna. Ginnaaw ba mu fa defee benn heure, une heure de temps la def aljanna Aadama ak Xawaa, une heure de temps, une heure de temps moom la def aljanna mook Xawaa. Waaye une heure de temps wu aljanna la, une heure de temps wu aljanna moo tolloog 160 ans ci sunuy at. Une heure de temps wu aljanna moo tolloog 160 ans ci sunuy at ñun. Donc 160 ans moom la Aadama ak Xawaa def aljanna, wala nga ni une heure de temps la fa def. En tout cas am na ñu calculer moyen nag, ñu wax ni matul 160 ans, 100 ans et quelques lay doon, 120 ans, 130 ans yooyu, maanaam une heure de temps wu aljanna ci calcul nit ñi. Waaye daal lu ëpp 160 ans lañ jàpp ni moom lay tollool diggante waxtu julli tàkkusaan. Ñenn ñi loolu la ñuy wax ni diggante waxtu julli tàkkusaan ak waxtu julli timis la fa def, parce que tàkkusaan la fa dugg, tàkkusaan la fa génn. Tàkkusaanu àjjuma la ko Yàlla génnee aljanna moom Aadama, mu tolloog bisu tamxarit, benn jour la bu tombeek benn vendredi bu tombeek bisu tamxarit, ci la Aadama génn aljanna wàcc Inde ci tàkkusaan. Yàlla wàccee ko Inde, mu ne fa cëpp ci montagne bu ñuy wax Sinindib ci 5 heures ci ngoon, moom cundum. Yàlla jël Xawa wàccee ko Jidda, jël Iblis wàccee ko Bagdad, jël jaan ba yóbbu ko Damas, jël picc mi yóbbu ko Syrie. Noonu la leen Yàlla tase ci àddina ñoom cinq. Aadama ni cëpp Inde ndeysaan, benn vendredi ca tàkkusaan ci jour tam xarit, sëgg ci kaw tund wa, ci kaw montagne yu Sinindib ba, di jooy, di jooy, ndax am lu ko naqari, am lu ko metti. Nan laa mën a defee erreur bi? Nan laa mën a defee lii ma def? Nan laa mën a juumee nii? Loolu metti xolam, muy jooy jooy yu metti. Waaye ndeysaan, ba mujj gi rangooñ yi da nga gis day sotteeku bay rogalaat ci kaw xur wi, tund wi di wàcc, tooj xur yi di wàcc, ndax booba Aadama mi ngi doon mesurer 30 mètres ci njoolaay, te Xawa Moo ko sut tuuti, moo sutoon Aadama tuuti. Booba Aadama mi ngi mesuré 30 mètres. Muy jooy, Jibril gis ko, yërëm ko lool, am ci moom ñeewante, ndeysaan. Fu mu ni tëll moom Aadama rek, rab yëpp daw tasaaru, ni daw leen, Aadama ngoog tooñkatu boromam. Rab yi dañ koy daw, ñëpp koy daw. Ba léegi doomu Aadama noonu la mel, fu mu ni tëll rek rab yëpp daw, ndeysaan. Ba léegi rab yi bët boobu la ñuy xoolee doomu Aadama, daw leen, nit a ngoog tooñkatu boromam. Te wax nañ dëgg, daw leen, nit a ngoog defkatu bàkkaar, daw leen, nit a ngoog tuurkatu deret, nit a ngoog yàqkatu suuf. Te wax nañ dëgg, nit mooy tuur deret, nit mooy rey ay junni nit, nit mooy rey ay centaines de milliers de personnes, nit mooy tër ay moroomi nitam rendi leen xattit, nit mooy tër jigéen ni ko deq rendi. Nit la, nit mooy utiliser ay armes yu puissant pour détruire boppam ak moroomam. Nit ñi ñooy investir ay centaines de milliards ci ay ngànnaay pour reyante ci seen biir. Nit ñi ñooy teg bombe boo xam ne bu ñu ko réel ay millions nit lay rey, te dinañ toog ay ati at yoo xam ne suuf soosa dootul baax. Kon ñoom yàq nañu suuf. Moo tax ba malaaka yi ne Yàlla: ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yakshifu dimaa wa nahnu nusabbihuka wa nuqaddisu laka. Dëgg la, neexul ba neexul, dëgg la. Ndax da nga fay bëgg a wàccee yow Yàlla koo xam ni dafay tuur deret, dafay yàq suuf? Loolu lañ ko wax, ni ko ndax da nga fay bëgg a wàccee koo xam ne dafay ñëw rek di tuur deret, di yàq suuf si, di def bàkkaar, alors que ñun ñoo ngi fii ci kaw suuf si, ñun Yàlla, ñun yonent, ñun malaaka yi, di la sàbbal yow Yàlla, di la sellal. Ñun duñ la bokkaale kenn, duñ la taqale dara. Kon looy doye ko? Chet, Yàlla ni xam naa lu ngeen xamul. Loolu mooy lan? Mooy seen def bàkkaar yooyu moo ma ci neex, seen njuumteeg seen doye di googu, seen way di googu, di def bàkkaar dellu toog ni astaxfirullah, ñu ko mu ne moo ma ci neex. Loolu mooy xam naa lu ngeen xamul, mooy li ma ci bëgg xamu leen ko, maa ko xam. Def gi ñuy def di ma jéggal, damay toroxal Iblis ci mu def loo ay nit bàkkaar, ñu def junniy bàkkaar, dem toog ni ma astaxfirullah, man Yàlla benn yoon ma raase ko, dugal leen aljanna. Ndeysaan. Moo tax mu ni kon xam naa lu ngeen xamul, mooy li ma ci namm, li ma ci bëgg, xamu leen ko, maa ko xam. Looloo ma ci neex. Li ngeen di kaas noonu, li ngeen di ñoxtu noonu, ñu ko moo ma ci neex. Moo tax Aadama ndeysaan fu mu ni tëll rab yi daw ko, fu mu ni tëll lépp abal ko. Jibril am ci moom ñeewante nag, yërëm ko, ñëw toog ci wetam di ko wéetal ndeysaan, parce que dafa wéet. Bi Iblis Jibril ñëwee toog ci wetam, mu toog ba mu yàgg, mu ne Jibril: man daal dafa mel ni sama yaram bi daal, sama biir bi daal dafa mel ni dafa biir bi, deru biir bi daa tafu ci digg ginnaaw gi, te pare dafa am luy rox-roxi ci biir. Jibril ni ko ah, ni ko da ngaa xiif. Aadama ni ko lan mooy xiif? Aadama xamul luy xiif, ndax musul xiif, ndax aljana boo fa nekkee doo xiif, di nga am envie lekk, di lekk lu la neex, te doo mës a xiif ndeysaan. Moo tax moom xamul xiif, mais Jibril xam na ko. Jibril ni kon xaaral ma ñëw, garaawul, xam na ni nekk fi di ko expliquer lan mooy xiif, perte de temps la. Mu dem ni Yàlla Aadama dafa xiif ndeysaan, da ko yërëm. Moo tax Jibril moo ëpp ñeewante ci doomu Aadama, wallaay ndeysaan. Mu ne ko Aadama dafa xiif. Mu ne ko ah, foofu mu dëkk, foofu mu nekk, ku fa bëgg a lekk da ngay bay. Foofu ku fa bëgg a lekk da ngay bay. Na bay, jox ko blé, ko boo demee na ko ji. Jibril ñëw ni Aadama jiyal blé bi. Aadama ji ko, blé bi jël temps muy sax. Moo tax mburu am barke. Mburu la Aadama njëkk a lekk ci kaw suuf, muy blé. Moo tax lu waay defar boole ci mburu, lu waay mën a togg boo ci boolewul mburu amul njëriñ, du am sens. Ginaar yi lu mu neex neex, yàpp wi lu mu saf saf, nangam lu mu neex, café gi lu mu neex neex, fokk mburu ñëw. Nit ki lu mu ndékkee ci àdduna lu dul mburu, mburu. Àddina bi yëpp mburu la ñuy ndékkee, wuute wuñ fa. Boo ñëwee Sénégal ceeb la ñuy añee, boo demee France leneen la ñuy añee, boo demee beneen réew cere la ñuy añee, waaye ndékki moom ñépp mburu. Chet tet tet tet, ndax barke la, dafa am barke. Ah, Jibril ko indil blé boobu, Aadama bay ko, blé bi màgg, meññ, rafet. Jibril ni ko góob ko. Aadama góob ko, ni ko ndax mën naa lekk? Mu ni ko déedéet, bojj ko. Aadama bojj ko, ni ko ndax mën naa kaa yëy léegi? Mu ni ko déedéet, soq ko. Aadama soq ko, ni ko ndax mën naa kaa bees lekk? Mu ni ko déedéet, wal ko. Aadama wal ko. Bojj ko mooy nga détaché grain yi ci cëru garab bi. Soq ko mooy nga dindi xollit bi, gàjjan bi ci grain bi. Wal ko mooy nga def ko sunguf. Bi mu ko walee ba mu mokk nag, mu ni ko léegi tooyal ko ak ndox, mu tooyal ko, mu ni ko lakk ko mburu. Aadama ni ko man awma safara. Jibril ni ko xaaral ma ñëw. Dellu ni Yàlla, Aadama dafa bëgg safara pour lakk mburóom. Mu ni ko demal ci safara nangam, boo fa demee nga jël fi benn xalu safara, nga dem ci benn géeju glace bu nekk fële, nga dugal ko ci 70,000 yoon, nga yóbbul ko ko. Mu def ko noonu, moo tolloog safara àddina, tàngaayu safara àddina. Aadama lakk ci mburu mi, ndeysaan, daal di toog lekk lekk ba suur, biir bi fees, biir bi sonal ko. Mu ne ah Jibril, man de damaa mar. Moom Aadama mu ngi mar naan. Jibril ni ko xaaral ma ñëw. Dellu ni Yàlla, Aadama dafa mar. Mu ni ko ah na gas teen foofu mu nekk, ku fa bëgg a naan da ngay gas teen. Ñu indi ko benn weñ, mu tàpp ko ba mu nekk peel. Moom Aadama di gas di gas ba tolloog óomam, mu gis ndox. Xam nga kuy mesurer 30 mètres, bu gasee ba mu tolloog óomam, mën nga jàpp ni mën naa am peut-être 10 mètres, mën nga ko à peu près ci 10 mètres. Mu gis ndox, daal di naan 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 ba biir bi fees. Moom Aadama daal di toog. Léegi nag ñaar yooyu mu lekk nekk ci biir bi rek, ñu gojj noonu rek sonal ko. Mu toog ni Jibril, man daal lii ma lekk boobu ba léegi mi nekk sama biir bi rek ni gojj sonal ma. Jibril ni ko ah xaaral ma ñëw, daal di dem. Ndeysaan, Aadama xamul lan la. Jibril dellu ni Yàlla, Aadama de amul fu muy génnee ñam bu rees, amul fu muy génnee ñam bu rees ak ndox bu rees, amu ko. Yàlla ni ko baax na. Yàlla bënnal Aadama fi muy génnee ñam bu rees ak ndox bu rees. Yàlla soo ko ko utal. Aadama soo ko dem évacuer ñaar yooyu. Bi mu ko génnee ba pare, di ko toog ni Jibril, man daal lii avant ma koy lekk, coono bi ma ci daj, bay naa ko, bojj ko, soq ko, wal ko, lakk ko mburu soog a lekk. Ndox mi avant ma koy naan, gas naa gas a gas bay bëgg a dee soog a naan ndox. Te bi ma ko lekkee naan ko ba pare, dafa nekk sama biir bi continuer di ma sonal. Lii avant ma koy lekk coono la, bi ma ko lekkee coono la. Mu ne ko waaw, àddina bi nga nekk noonu la ñuy doxee, ni ko sa doom yi ñëw ak sa sët yi, bala ñoo lekkati rek fokk ñu daj coono boobu. Aadama jooy na 40 at ci loolu, ndeysaan, ndax yërëm sëtam yi ñëw ëllëg. Moom Aadama mu nekk ci loolu, waaye gisul ba tey Xawa. Bu xëyee di xalaat na la war a mën a def ba Yàlla jéggal ko. Léeg-léeg muy julli, léeg-léeg mu sujjóot, léeg-léeg muy tudd Yàlla, léeg-léeg mu toog di jooy di jooy di jooy, ndeysaan. Ba benn bis Yàlla ni ko Aadama, jéggal naa la. Ci la wooree weeru koor. Moom Aadama benn bis mu xëy ni damay toog léegi, dootuma lekk bëccëg, dootuma ko naan, teg sama bopp lu metti pour wane sama naqar ngir Yàlla jéggal ma. Léegi dootuma lekk bëccëg, dootuma ko naan, guddi rek laay naan, dama koy def 30 fan. Bi mu ko defee ba eggal, Yàlla ni ko Aadama, jéggal naa la. Ni ko waaye lii nga def danaa ko denc xeet yi ñëwaat yépp, ku ñëw def ko, ku ko def mu texeel la aljanna. Bépp bàkkaar boo amoon ma effacé ko, bi nga def guddi, bi nga def bëccëg, bu mag, bu ndaw, bi nga tay, bi nga tayul, bi nga xam, bi nga xamul, yépp ma effacé ko. Aadama kontaan ci loolu. Yàlla ni ko léegi nag Aadama, demal nga aji Màkka, demal nga aji Màkka. Waaw, ana Kaaba ga? Effectivement, Yàlla ni Aadama ni Yàlla, fan mooy Màkka? Mu ne ko danaa yabal ku dikk wan la ko. Ci la Yàlla yabare benn malaayika mu ñëw, ndeysaan, nee nañ 5 minutes moo ci des. Malaaka bi ñëw ànd ak Aadama, jiitu ko, Aadama topp ci ginnaaw, ñu jóge Inde ñoom ñaar dox jëm Màkka. Bi ñu doxee ba agsi Arafat, fa la Aadama seen lu mel ni nit. Mi ngi koy seen naan ah loolu dafa mel ni nit la, di dox di ñëw, loola di dox di ñëw, moom muy dox di ñëw, loola di dox di ñëw. Mu koy xool bi sax mu ne lii kay nit la, laay lii nit la de.
Di ko xool ba muy jege si ba mu yàgg mu gis ni mais lii Xawaa la, ki daa mel ni Xawaa la de. Ba si yàgg mu ne effectivement kii Xawaa la. Xawaa seen ko xàmmee ko, Aadama tamit seen ko xàmmee ko, ñu daw ñoom ñaar ndeysaan daje ci bërëb bi ñuy wax Arafat. Moo tax barab ba tudd Arafa, mooy xàmmente ba, ndax foofu la ñu xàmmentee ñoom ñaar. Naka la ñu daw daje, Aadama tafu ko, Xawaa tafu ko, mu ne ko ndeysaan wër naa la, seet naa la. Xawaa ni ko man maa ngi woon fii. Xawaa mi ngi nekkoon Jidda, nekk ci boori géej gi. Saa bu xiifee rek boobu jën yaa ngi tëb, jën yu mag ñu ngi tëb nii ci tefes gi. Day dugg rek jàpp benn jën bu rëy, dem teg ko ci kaw xeer yi, bàyyi ko foofu, tàngaay wi jàpp ko ba mu mel lu xaw a ñor, mu ñëw lekk ko, lekk ci ba suur, continuer dem di wëri Aadama. Mais Aadama moom de temps en temps la daan wër Xawaa, waaye terewul bi ñu dajee comme noonu ñu la koy waxee bis bu nekk rek, gis nga na mu demee. Waaye ñi ko maa ngi lay wër boobu ba léegi, waaye kooku ni wan ko ni ko ah bon, man de maa ngi woon fii. Noonu la Yàlla bindee, kenn mënu ci dara ndeysaan. Ñu ànd ñoom ñaar ñibbi si Inde. Aadama ñëw aj Màkka, tawaaf Kaaba gi. Kaaba ga fa nekkoon nag booba Kaaba or la. Kaaba googu moo fi jiitu nit ñi, moo fi jiine ñëpp ñëpp, moo jiitu ci suuf si. Kaaba googu moo njëkk a nekk ci kaw suuf si, mooy fi Kaaba gi nekk exact même emplacement boobu. Kaaba googu ci biir suuf si la génne rek taxaw, nekk Kaaba or massif. Malaaka yi ñoo fa nekkoon daan ko tawaaf. Kaaba googu nag Yàlla dindi na ko tey ba yóbbu ko troisième asamaan, malaaka yi di ko tawaaf foofu ci tuufaanu Noox. Waaye Kaaba googu moo fa nekkoon, malaaka yi daan ko tawaaf. Kaaba googu moom la fa Aadama fekk, moom la aj, moom la tawaaf ndeysaan, ànd ak Xawaa nag ñibbi si Inde.